Nag ñu ngi koy woote sa Richard Toll, département bu Dagana, diwaanu Saint-Louis. Alassane Baldé.
24 ci weeru mars, at na wërngal këpp di màggal xeexum li nga xam ne mooy sëqët su tar, jàngoro bi di sëqët su tar si. Sénégal nag bokk ci réew yi nga xamante ni lii di jàngoro bi am na fi doole lool, suñ sukkandikoo ci waa OMS. Ci cas yi nga xamante ni gën nañ ko nemmeeku ci réew mi, lu ci ëpp nag mi ngi bawoo ci juróom-benn ci ay diwaan, lu ci mel ni Dakar, Thiès, Diourbel, Kaolack, Ziguinchor ak Saint-Louis. Saint-Louis boobee sax, ca diwaan yu Richard Toll, foofee la ñu fas yéene rek jëmmal bile bés. Boobule diwaan nag, gannaaw mbooloo bi nga xamante ni moo fa nekk ak duggalante bi, tax nag lii di jàngoro bi dox fa doon lu ko yomb lool. Ñu ngi ci xayma nag ci atum 2022 bi, 420 ci ay doomu aadama jot nañoo ñàkk seen bakkan ci boobule jàngoro. Daanaka 20,000 at bu nekk ay cas yu yees daañ ko nemmeeku. Di firnde rek ni lu bëri desandi na lu jëm nag ci xeex boobule jàngoro ci mim réew, rawatina lu jëm ci wàllu couverture traitement boobule jàngoro di sëxët su tarsi. Naka noonu jumtukaay néew lool ci diwaan yi, jëmit ci wàllu sensibilisation, prévention doon li nga xamante war nañ ko mën a gën a jëmmal ci xeex bi. Loolee raf ci dolli it lii di koppar yi nga xamante ni moom lañ jagleel xeexum lii di sëxët su tar si néew lool, ndax ci plan stratégique 2022 ci 100 boo jël rek ci koppar yi, daanaka 73 ponk donc lañ ci jotee.
Mu ngoog, tuberculose daanaka bokk na ci feebar yi nga xam ne li ñu koy waxtaanee bariwul, waaye nag mu ngi wéy di dicter ay loi ba tey.
Dëgg la, dëgg la, Mambay, parce que boo xoolee déjà chiffres yi nga xam ne joxe nañ ko fii au niveau du Sénégal, 14 000 et quelques nit ñoo xam ne presque 15 000 yoo xam ne feebar bi feeñ na ci ñoom ci atum 2022 gii nga xam ne moom la ñu génn. Te ñooñu ñoo feeñ, ñooñu la waa Kër Docteur bokk détecté. Parce que feebar bi également, il faut dire que xëy na ñaar la. Am na tuberculose boo xam ne nit ki mën na ko am mais du ko tëral, te amaana du ko wàll nit. Mais li ci ëpp mooy bi nga xam ne moom mooy wàlle. Te malade yi nga xam ne détecté nañ leen en 2022, lu ci ëpp 100 yu ne 80 yëpp dañuy wàlle. Donc ça veut dire que problème am na, problème am na ak bakkan yi ci rot. Déjà OMS, Organisation mondiale de la santé, en 2020 génne na fi ay xayma yoo xam ne dalay naan ci at boobu rek lu ëpp junni million ngi nit ak genn wàll feebar bi tëralee loon na leen ci biir àdduna bi. Te boo xoolee tam tuberculose, boo xaymaa 12 feebar yuy raye yi ci ëpp yiy rayee ci biir àdduna bi, tuberculose mooy fukkeel ak ñetteel ba, 13e maladie bi nga xam ne moo ëpp li muy faat bakkan. Ñu ngi woon ci jamonoy Covid 19, gënoon na fee métti. Jamono yooyu tamit Covid 19 li mu rey, après tuberculose moo ca topp. Donc ça veut dire que feebar la boo xam ne nit ñi war nañ ko moytu, war nañ ko moytu, war nañu également def tout pour mu bañ a sax ci biir askan wi. Parce que boo ko amee, boo sëkkatee wala ngay wax, feebar bi day génn sa gémmiñ. Nit ku ko noyyi, lu mu néew néew, lu mu ci noyyi ak as néew, mën na ko tëral. Donc ça veut dire que il faut surveillance, il faut également ñu gën a encadrer surtout maladie, mais également na nit ñi am habitude bu ñu yëgee dara seen yaram rek mën a dem kër docteur.
Dem kër docteur te xool yi.
Ndax également peut-être signaler que le traitement également est gratuit. Man ci li ma jàpp, le traitement est gratuit. Donc du loo xam ne peut-être day jar ngay génne sa xaalis di ci dépense, xanaa consultation peut-être bi ngay dem.
Bi ngay dem.
Kon foofu nit ñi nañ ci góorgóorlu, ndax am na yeneen malade yoo xam ne tam dañuy commencer traitement bi mais dañ koy bàyyi. Dañ koy bàyyi Wala bu ñu xawee am tan rek, du ñu demati hôpital, du ñu demati kër docteur, du ñu demati fenn.
Xawee am tan rek.
Feebar bi di leen gagné, amaana tam wàll nañ ko ñeneen. Te traité tuberculose dafa yombul, parce que il te faut minimum nga suivre traitement bi sur 6 mois.
Six mois. 6 mois.
Chaque jour ngay naan garab yi nga xam ne moom lañ lay jox, te li ci ëpp ay per la. Donc il faut également maladie góorgóorlu ci, ñi nga xam ne ñoo dëkk ak maladie également gën leen a sensibiliser, gën leen a ñaax, gën leen cee jàppale. Parce que boo xoolee 6 mois yi nga xam ne yaa ngi koy tëdd tam di feebar, loolu dootoo mënati bëreetoo activité, parce que mënatoo dem fenn, parce que boo génnee yaa ngi xalaat nga wàll nit et cetera. Donc da lay tënk ni mu lay tënkee ci sa kawlal, noonu la lay tënkee également ci wàllu koom. Looloo tax ñu ne feebar bi lu jara moytu la, lu jara sóoraale la.
Moytu la.
Nguur gi peut-être mu ngi ciy def effort yi ci war, mais na nit ñi également gën a góorgóorlu ci moytu ko, ci également bu leen tëralee ñu mën di ko faj.
Justement, nit ki man seen part de responsabilité, ñoom sénégalais yi, parfois bu ñu demee kër docteur rek daanaka dañoo wopp ba lot, alors que nag dina ci baax yenn saa ngay dem di seet sa yaram, mais amuñu culture boobu foofu.
Waaw, loolu baal leen ma nag, loolu ci lu loo xam ne lu ñu war a gën a liggéey la. Parce que tamit feebar jàngoro, boo xoolee li ci ëpp li médecin yi di constater.
Mooy nit ñi bu ñuy yegg si l'hôpital rek, day fekk ne boobu jàngoro bi daanaka gagné na leen ba pare. Et donc question d'habitude lay doon ci sénégalais yi, ñu leen di ñaax surtout. C'est vrai, am na loo xam ne kenn mënu ko weddi, la santé coûte cher au Sénégal, l'accès aux soins problème la, c'est elle est problématique. Donc loolu noonu, yooyu noonu, il faudrait que, je crois, de commun accord ak ñi nga xam ne mooy les autorités, au-delà de la sensibilisation bi nga xam ne mi ngi am, nit ñi war a xam ne ñu war leen a yombalal li nga xam ne moom mooy accès bi. Parce que l'objectif, c'est quoi? Moo di ne nit ki bu woppee mu mën a jot ci kër docteur boo xam ne de proximité lay doon, mooy bu la jege. Beneen bi mooy le coût. Boo feebaree, ñu mën la jàppandalal nga mën a faju ci faju goo xam ne nii day yomb. Et je crois tey principalement ñaar yi nga xam te ni moom laa wax tey bokk na ci li nga xam ne war nañ ci def ay effort, parce que nit ki bu fekkee ne dafa feebar, war a parcourir ay kilomètres, mais loolu encouragé wul nit ki. Imagine toi mu nekk dans les profondeurs du Sénégal. Tey la pyramide sanitaire respecté tuñ ko pratiquement, case de santé amatul, ay kañaak ay béy ñoo fay doxantoo, les postes de santé, dispensaire nañ ko doon waxee ñooy, mais loolu existé tul pratiquement. Et donc c'est des efforts yoo xam te ni war nañ ko def, mu di tey ku feebar mën a faju nu mu gën a gaawee ci jotandi ci fi nga xam ne moom mooy kër docteur boo xam ne dina la jege. Beneen bi di coût bi ñu mën ko yombal de telle sorte que tey dina permettre au moins nit ñi dinañ mën a faju te duñu am benn jafe-jafe.
Lu am solo, bëccëg beneen bëccëg ñu koy doon jëmmaal ni ki démb, mu di bëccëg njagle wàllu météorologie jëm ci alam gi kéew gi saytu ga ñu say faral di def. Waa ANACIM, Agence nationale de l'aviation civile, sàkku ci askan wi ñu bàyyi xel bu baax bulletin météo yi nga xam ne dañ koy faral di def ak alerte yi nga xam ne ñu ngi koy faral di def. Ñu àndal Cheikh Abdoul Aziz Sow Dabakh.
Dànqaafu jëm ci wàllub ngelaw bu foor, taw bu metti ak géej bu yëngu. Lu tolloog 500 000 ci ay message yu ni mel waa ANACIM envoyé woon nañ ko askan wi ci atum 2022. Lu ni mel am njeexital bu baax ci seenub nekkin.
Suñu teelee jot message bi, dañu mën a fagaru, jël seen matukaay. Suñu gisee ni que ay événement yoo xam ne mën na yàq mbay bi day am, suñu diffuser information bi, béykat yi mën na jël seen matuwaay. Su am nar na am tàngoor boo xam ne vraiment day jéggi dayoo, mag yi par exemple ñoo xam ne ñoo gën a exposé, dinañu mën a aussi jël seen matukaay.
ANACIM yemu rek ci xibaar ne dina tàngam du tàng, day xuus ba jëm ci tàngaay googee yan jureef ak yàqu-yàq la mën a jural askan wi ngir ñu mën a xoddeeku ci ay phénomène climatique.
Information bi du rek waaye day taw waaye c'est bon, mais il faut ñu xam exactement naka lañ koy utiliser ci suñu dund, quelles sont les dispositions que donc nous devons par conséquent et de façon donc induite prendre pour ne pas être victime.
Ngir ñu gën a ñoŋal sunub nekkin, fokkoon ñu gën a yokk xarañteef bi ñeel nu ñuy peegee temps bi, climat bi, waaye itam li aju ci ndox mi.
Taane intersyndical bi ëmb ñuy liggéey ci wàllum pétrole, gaz ak mboolem activité bu ko jigee dem, nee nañu nag tey jii dañuy dugal seen këyitu dànxaafu di préavis de grève. Responsable syndicaux yi ñu ngi ko xam ne ni ki démb seen janox taskatu xibaar yi ca Pikine. Ñoom ñoo ñee di liggéey ci secteur yooyu ma leen wax, seen bëgg-bëgg moo di ñu appliquer convention collective bu hydrocarbure ak nag saytuwaat seen i salaire. Leneen la ñu bëgg moo di caméra de surveillance ñu def ci camion yi, camion de transport yi ñu daal di koy dindi. Cheikh Mamadou Faye, secrétaire général bu syndicat bay kàddoom, ñu teewlu kox Younoussa Baldé.
Leneen caméra yi duñ d'accord mukk ñu def ko, ndax suñu intimité lay violé. Oto yi am na lu bëri loo xam ne sécurité am na fa, am na caméra latéraux yoo xam ne caméra latéral yoo xam ne day balayer, am na sonde, am na GPS, yooyu yëpp nga fa, te chauffeur yi dañu retourné di def formation. Convention collective yi biñ ko defee léegi en octobre 2021, jusqu'à présent ministre bi deful arrêté d'extension. Ministre bi daa war a def arrêté d'extension, sinon dina toog 3 ans ñu koy soog di mën a appliquer ci ñëpp. Saafara amul, defar nañ ci préavis de grève, dès demain ñu déposé ko. Total nag saa yu persisté moom dinañ dem grève.
Intersyndical bi ba ñuy liggéey ci wàllum pétrole, gaz, activité yi nga xam ne mooy ni xeetoo seen li ñu bëgg moo di ñu appliquer convention collective jëm ci wàllum hydrocarbure, saytuwaat seen salaire. Ñoom bu ñu sooboo ci ab grève, yan gàllankoor la mën a dotti ci askan wi?
Mais gàllankoor yu bëri na, parce que yaa ngi fàttaliku, je pense, quelques mois ci ginnaaw wala ay jamono, en tout cas yàggul trop trop trop, ñoom ñii am na grève boo xam ne initié woon nañ ko fi ba station yi manqué carburant, parce que ñoom ñu bëri bokk nañu ci ñi Yóbbu carburant bi ci station yi pour borom oto yi mën cee jot. Donc loolu déjà problème la. Nangul naa leen nag seeni ay revendications, parce que nit ki quand même foo mënti nekk da ngay seet lu lay yokk, da ngay seet liggéey bi nu muy gën a ñoŋee. Waaye man li ma ci xaw a jaaxal mooy caméra de surveillance yi ñuy bañ ci biir camion yi, ndax bañ koy dawal amaana wala bañ ko cay def, ki leen ko jox xamal na leen ne yëf yi am na caméra de surveillance. Te def naa kilifa gi moom ci boppam expliqué na ko, am na ay caméra yu ne fii, ne fële, ne fële, mais quand même xanaa dañuy bañ peut-être gars yi gis ñoom yenn yi ñuy def, parce que ci ñoom ñàkkul ñoo xam ne tamit ay defkatu mbir lañu, parce que ak ni ñuy doxalee gars yi sur le terrain, wala est-ce que amul mbuxum ci biir, est-ce que amul yeneen, est-ce que amul yeneen, lu tax ñuy bañ ñu leen di surveiller. C'est comme borom oto boo xam ne dañ la ko jox auto service, ñu ne la oto bi am na GPS, parce que oto bi fu mu toll dañ ko war a mën a xam, dañu war a mën a contrôler trajet bi nga xam ne moom ngay def, est-ce que méngoo na ak parcours bi ñu la jox, est-ce que jàddoo di doxi say soxla, et cetera, et cetera. Man foofu mooy sama problème. Mais bu dee convention collective ak revalorisation salaire, yokkal leen, man ànd naa ci, parce que nit ki quand même foo ne yaakaar nga mën a yokku. Voilà, kon li ci des nag après peut-être nguur gi na waxtaan ak ñoom, wala seen transporteurs yi ñi nga xam ne ñoo leen di jox camions yi, nañu xool nu ñu leen di waxtaanee ak ñoom ba xëy na peut-être mën a dalal seen xel.
Ndax xam ngeen ne kon tey ji sa àjjuma ji la grève bu syndicat national des travailleurs de la justice bi di buur, 3 fan la ñu banque seen ak yoxo, nee nañu nag duñu ko bàyyi. Démb lañu ko xam ne si genn taskatu xibaar yi la leen metti moo di seen i njiit, maanaam responsable li nu ñu maanoo rek si seen boolu jàmbat li nga xam ne ñu ngi koy jàmbat ba léegi te kenn fullaalu leen ci. Ñu ànd see Fatoumata Diop, Baba Diaw.
Ginnaaw 3 fanub grève yu ñu tàmbali te mu ngay wéy ba tey, syndicat national des travailleurs yu justice yi di tirer bilan bu mucc ayib.
Boo demee ci région yu bëri, fu mel ni Fatick, fu mel ni Kaolack, dem Thiès, dem Saint-Louis, direction yooyu yëpp ñu ngi topp grève bi. Moo tax fii ci justice de tey gis nañu ne le mouvement est très suivi.
Naam, amul ay négociation yu sincère bu dox seen digganteeg tutelle bi, waaye itam nee nañ amul benn ponk boo xamante ne satisfaire nañ ko ci plateforme revendicative bi lee.
Mën naa wax ne benn sotteeku ci, ndax lépp ay promesse la rek, maanaam dañoo dig rek. Comme dañoo dig nag, ñun dañuy xaar ñu teg dara suñu loxo.
Bu dee dara nag antuwul, syndicat bi nee na dina wëyal bile grève.
Grève 3 fan yi bu jeexee, lu ñuy évaluer la. Bu ñu waxtaanee, bu ñu amee lu dëgër lu ñu teg suñu loxo, ñun dañu koy soumettre à la base. Ñoom lu ñu décidé, ñun ñu topp leen ci loolu.
Ginnaaw ñaareelu plan d'action bi ñu teg, nee nañ dañuy wëyal xeex bi ba ñu ami ay njeexital yu mucc ayib, waaye itam ñu yokku ci ne ñoom laalewuñu, jegewuñu li leen di ab politique.
Leneen lu soxal bi la jotaay xibaar, Fatoumata Diop, moo di ñàkkum suukar si ñu nemmeeku ci weeru koor bi nga xam ne door nañu ko. Fédération bi ëmb kon boutiquier yu Sénégal nee nañu lu njiit njaak nguurug Sénégal moo di njaak. Ñoom boutiquier ñu ngay sàkk ci gouvernement bi ñu def seen kéem kàttan, comme te compagnie sucrière sénégalaise mënul matale rek, maanaam joxem suukar bi ci marché bi, ñu ubbiwaat frontière yi ñu mën a jéggaani suukar. Ñu teewlu say kàddu yu tukkee ci Omar Diallo, Ndeye Khady Thiam moo ko taataan.
Li waraloon suñu woote gi tey mooy dañoo bàyyi xel ne fan yi suukar dafa jafe lool ci dëkk bi, te gis nañ ne nguur gi ñoom day nee nañ suukar am na ci dëkk bi. Gis nañ tamit compagnie sucrière ñoom it nee nañ suukar am na ci dëkk bi, te ñun gisuñu suukar si, te gis nañ ne askan wi tamit gisuñu suukar si, te bëgguñu nag kenn ci askan wi woor ba timis jot te du gis suukar, surtout mu yaakaar ne ñun ñoo tee suukar si, te teewuñu suukar si, ndax fu mu toll ne suukar si li am doyut, as tuut li fi nekk prix bi jéggi na dayo lool, te état bi dafa fixé prix. Maanaam ñun tey suukar si liñ ko nar a jëndee moo gën a cher fuuf état santaane jaay. Kon leer na ni ñun duñ ko mën a jënd, kon duñ ko mën a jaay, kon askan duñu joti suukar si. Kon dañuy alerter askan wi, ñu xamal leen ne bu fekkee ne problème am na, état moom moo ci taxawut, ndax amaana bu fekkee suukar si nga xamante ne CCS moom mu ngi koy produire doyut, nañ fexe ba ñu ubbi frontière yi, suukar si doy, ndax lu munta ñàkk la.
Mu ngoog Mamadou Fofana, ñàkkum suukar si, boutiquier nee nañ nañu ubbiwaat importation bi ngir ñu mën a jéggaani.
Wax ju du loolu de. Ama wax ji mooy lan? Ñoom boutiquier yi nëbbu suukar si parce que way dañoo wàññi suukar si, ñu ne ñoom du ñu jaayee loolu. Loolu mooy wax ji. C'est une mafia organisée. Am na journal bu ko bind tey. Yéen bu ñu leen nee wàññi, doo leen wàññi, et pourtant bu ñu nee yokk, yéen ngeen gaawante yokk. Compagnie sucrière sénégalaise, du ñu wax li dëgg la. Compagnie sucrière sénégalaise mësul matale ci lu mu war a jox waa Sénégal. Maa ngi la koy wax, on consomme en moyenne ci weer bi 20 000 tonnes de sucre. Année bi yëpp dikkee ñu 240 000 tonnes de sucre nañuy consommer, mais compagnie sucrière sénégalaise 140 000 tonnes la ñuy jox. Loolu kay c'est normal ñu dem uti gab bi nga xam te ne ni moom moo des, muy 100 000 tonnes yi.
Loolu moo indi lu ñuy tuddee DIPA. Ñoom loolu nañuy wax ni mooy déclaration à l'importation des produits alimentaires. Mais loolu naka jekk dafa mës a am. Kon kay problème fii amu fi. Wax ji kay mooy ñoom ñi nëbb suukar si, parce que dañ leen ne waaw wàññi leen, ñu ne wàññiwuñu. Pénurie amul, ñoom ñoo koy def noonu pour contraindre les mais justement, léegi bu ko defee autorités yi bu ñu jaaxlee, ñu woo leen ci table de négociation pour ñu ñëw kii.
Ñoom ñoo créé rupture nii après.
Xam nga problème Sénégal, et je te dis, lii ça va perdurer, dinañ ko yàgg di dund tant que ñun suñuy bopp jëluñu pour ut ay alternatives par rapport ak lu ñuy dund. Mais munoo compagnie sucrière sénégalaise, benn Français moom moo ko moom, Jean-Claude Mimran, nga jox ko 15 000 hectares mu di ci bay canne à sucre, génn ci suukar. Dégg nga lim lay jox ci suukar 140 000 tonnes la. Moom mooy exploité, nga jox ko pratiquement monopole bi mu gérer ko. Waaw, léegi waajooju bu matalewul, doo leen uti ay Sénégalais ñëw teg leen fii nii, ñoom it nga accompagner leen pour ñu taxaw concurrence waa ji. Mais foofu suukar day wàññeeku sax, parce que tant que concurrence mi ngi am, ku ci nekk di nga jéem a def pour satisfaire la clientèle. Mais loolu amu ci. Ñu pare ci loolu, même bu ñu jënd jee suukar bitim réew, mais bu ñu ko indee fii, ñan ñoo koy commercialiser? Mais c'est les boutiquiers là yi nekk dans les quartiers là. Ñooñu ñan ñoo fa nekk? Ñooñu mun nga leen woo ci patriotisme économique. Non, écoutez, dëkk bi dafa am ñu muy jànkoonteel, il faut ñu yërëm Sénégalais yi ne leen kii.
Parce que ñu si bëri du ñu ay Sénégal.
Ah mais justement, léegi nag il faut inverser la tendance. Sa way lii mënul continuer. Ñoom boutiquiers ñoo nëbb suukar bi, te lii nii ñuy doxalee ba léegi yëf yi mu nekk entre les mains des étrangers, toujours problème de spéculation, pénurie à chaque veille d'événement boo xam ne ñu ngi ciy jub si ci lii na ñuy dëkkee.
La même chose moom lay nekk. Simon, ñàkkum suukar si.
Damay dëggal li Mamadou Fofana wax, parce que jënd suukar biy jóge bitim réew bi ñuy importer moo gën a moins cher que suukar bi nga xam ne moom la ñuy produire fii. En tout cas bokk na ci argument yi nga xam ne yenn borom boutique yi moom lañ lay wax.
Doy na waar de.
Parce que suukar biy jóge fii, compagnie sucrière sénégalaise di ko defar, matewul soxla réew mi. Donc il faut nécessairement tam ñu jéggaani suukar bu war a mën a jóge bitim réew. Donc contradiction lay doon, biy jóge bitim réew bu dee moo gën a yomb a jaay. Ça pose problème.
Dina doy waar. Doy na waar torop.
Mimran moom compagnie sucrière sénégalaise. Donc est-ce que loolu tam souveraineté la ci wàllu googu? Déedéet. Donte compagnie sucrière sénégalaise xëy na li mu soxla ci nit ñu fay liggéey bëri na.
Takk leen
Ñu bëri, d'accord, ñu ngi fay jëlee seen teraanga, mais est-ce que loolu mën nañ ko tuddee souveraineté ci wàllu sucre? Déedéet. Léegi nag beneen problème bi mooy saa yu ñu tollaa ci situation yi, coowal suukar dafay ñëw. Fàttalikul en 2019 amoon na fi coow. Tax ba compagnie sucrière sénégalaise mujjee fàttali ne ñoom li ñuy employé ci ay nit bëri na.
Chaque année.
Est-ce que loolu c'était une forme de pression sur l'État? Parce que du genre ñun bu ñu tëjee, chômeurs yi dinañu bëri au Sénégal.
Chômage bi day bëri.
Te loolu également beneen pression la ci ndoddu nguur gi. Léegi nag pression bi malheureusement bi yoon jógewul ci compagnie sucrière sénégalaise, mi ngi jógee ci ñi nga xam ne ñooy jaay détail wala ñi nga xam ne ñooy commerçant yi ci seen bopp.
Ñoom la de.
Lan moo ko fi waral? Lan moo indi situation bi? D'autant plus que boo laajee compagnie delee naan ñun suñu magasin yaa ngi ni fees na dell ak suukar, mais gars yi ñoo ñëwul jënd si ko. Est-ce que c'est fait exprès? Est-ce que mafia la organisé comme ni ko benn journal xëyee naka tey jii ci suba? Il faut que l'État prenne ses responsabilités. Il faut également que commerçant yi mën a dimbali nit ñi, parce que Mambay, nit ñi nag sonn nañu. Nit ñi sonn nañu ci njëg yu cher.
Nga sañ ko wax.
Te nguur gi digle na ay njëg yoo xam ne daanaka ñëpp a ci waxtaane woon.
Nguur gi tous.
Mais lan mooy problème bi finalement? Est-ce que compagnie sucrière amul ci subvention yi nga xam ne moom la nguur gi joxe? Est-ce que compagnie sucrière tam mënul wàññi njëg li? Est-ce que autant de questions yoo xam ne tey jii moo ëlëm bopp nit ñi, et les gens se posent des questions, parce que li ñu soxla ci suukar ci biir réew mi quand même bëri na, dañ koy jëfandikoo ci période, ci produit yu bëri, mais ci jamonoy koor gi lañ ko gën a soxlaa en tout cas. Donc coow li nañu fexe nuñ koy régler te vraiment yërëm askan wi nga xam ne moo fi ne, parce que lii mënatul teguwaat ci kawam.
Lu am solo ñu waxtaanee kon xibaar bu neex bi nga xam ne teg nañ ko ci kaw njabootuk soldat ya faatu woon ca Golfe 1996 1991. Nguuru Sénégal jëlub d'accord ne kon wax fa dëgg neex yàlla dinañ régler définitivement litige bi nga xam ne moo doxoon seen diggante, maanaam njirim yooyee toll nañ ci 120. Bu ñu sukkandikoo seen avocat bu collectif bu orphelin yi, nee ñu nag seen ak sàkkuteef bokkoon na reconnaissance juridique waaye ay indemnisation. Démb la ñu ko xam ne si janox taskatu xibaar yi, ñu ànd see Fatou Mbaye Diop.
21 ci weeru mars ci atum 1991, seeni waajur daal di nag faatu ci crash ci guerre Golfe bi. 32 at ginnaaw loolee, mu mel ni espoir am na ngir rek dossier bi daal di ubbi ngir orphelin yi guerre du Golfe.
Après 32 ans de bataille, on a pu obtenir une bonne nouvelle. Le chef de l'État, son Excellence le président Macky Sall, qui a signé pour un règlement définitif de ce litige. Et quand j'écris au président, j'écris au nom des orphelins. Donc leur demande, c'était la reconnaissance officielle de pupille de la nation. Ensuite, bien sûr, en second lieu, il y a des demandes indemnitaires.
120 orphelin wala sax lu ëpp, préjudice bi ñu war ko évaluer.
Chacun a son propre cas. Chacun a son propre préjudice. C'est cette différence aujourd'hui qu'on essaye de mettre sur la table et c'est ce qui nous a permis d'avoir cette bonne nouvelle.
Ñu fàttali ne 21 bi moo nekkoon anniversaire bu crash bu avion bi nga xam ne amoon na 93 ay jàmbaar sénégalais yi nga xam ne jóge woon nañu foofeele ca Makka.
Mu ngoog, Mamadou Fofana, c'est une bonne nouvelle jëm ci jàmbaar yi.
Non, lii kay du bonne nouvelle. Ah, yow ñëpp ca ban at la ñu gaañ a faatu?
Yàgg na, mais comme
Mais seen sët sëtaat ñoom ñooy topp di daw ci dossier bii nii. Ci ñoo xam ne la leen waroon mooy ba mbir ma amee ñu diligenté nu mu gën a gaawee pour jël en charge seen i njaboot, ñoom it mën leen a assurer seen survie.
Mais am na ay jàmbaar yi taxaw di xaar.
Non, dama ne Dama ne la ay blessé ña ngay toog di xaar, mais dama ne la ñi nga xam ne dañoo faatu, waaw, léegi seen avenir léegi ñoom nu muy demee?
sax.
Ah, il faut ñu toogaat 30 ans après xaw ma pour doog a mën a lijjanti dossier boobu noonu. Léegi ñi ci waroon am chance, ñi leen doon encadré pour ñu waroon a tekki, tàbbi nañ géej, gisatuñu peut-être wayjur bu góor bu leen mën a taxaw. C'est pratiquement mu indi dislocation de beaucoup de familles. Les dégâts collatéraux munoo ko natt. Nga toog ba heure bi ñuy doog a wax ne woy, ah, sët yi ñooy ñëw lijjanti problème ba pare. Li ci ëpp dañ leen di nax rek, dossier bi dinañ ko jël dawalaat ko tuuti, ne leen noo xaar leen. Xam nga, il faudrait que tamit sa waay ñu sérieux. Les militaires ñi nga xam ne sa waay tey dañoo def choix pour joxe seen bakkan pour l'intégrité territoriale de tout un peuple. Tey dañoo pare joxe seen bakkan pour ngay mën a nelaw ba yandoor di doxe sa soxla en toute quiétude. Ñoom dañoo pare pour joxe seen bakkan pour yow nga mën a nekk ci jàmm. Mais ngal la waay, ñooñu sa waay bu ñu nekkee ci yenn jafe-jafe yi, seeni dossier warul sax di xaar bay traîner ay ati at ba ñuy toog fii naan ñu sët yi ñoom ñoo ñëw di lijjanti dossier bii nii. Tamit il faut reconnaissance par rapport ak li nga xam ne ñoom ñi ngi koy daj, parce que seetlul waajur bu góor boo xam ne moom moo la yoroon di la encadrer, teg la ci yoon bu baax, sa waay jóge fii liggéey yóbbu ko bitim réew, Yàlla wedd ci diggante bi, avion ba daanu. Mais ngàllawaay war nañ mën a am taxawaay goo xam te ne nii njaboot yi dinañ leen gunge lañ ca yelloo ci fay ay indemnité wala lu mu mënti doon, mais ñu teel si jot sax au moins pour garantir survie famille yooyu.
Si ma forcé de reconnaître également que ne ay régime jaar nañu fi te amuñu oreille attentive, au moins cette fois-ci am nañu une oreille attentive.
Mais loolu moo nekkoon sama problème, parce que lii depuis Abdou Diouf la. C'était en 91. Donc depuis Abdou Diouf, après Abdou Diouf dem Ablaye Wade, Ablaye Wade dem, mu tombé ci Macky Sall. Et Macky Sall mi ngi toll presque ci ñaata at? Depuis 2012 mi ngi fi. Ren ji la ñuy doog a am lu leer, lu xaw a leer ne orphelins yi dinañu jot ca la ñu waroon dàmpe seeni ay waajur. Mais attends, fan la ñu ne? Lu tax dossier bi traîné ba heure bi? Est-ce qu'il y a des responsables? Te ñoom dañuy fàttali ne jàmbaar yooyu demoon Arabie Saoudite, c'était sous la bannière de l'ONU, des Nations Unies en tout cas. Mais attends, donc est-ce que situé nañu les responsabilités? Est-ce que xaalis bi fay nañ ko wala fayuñu ko? Dañ leen naan fay nañ ko, mais kon nguur gi anamu lan la ci def? Beneen aspect bi foofa na wax na côté boobu vraiment li beneen aspect bi mooy les militaires et invalides de guerre, parce que yaa ngi tudd sànq ñi nga xam ne blessé woon nañu ci mbir mi, ñenn ñi ñàkk seen bakkan. Mais blessé yooyu ñoom tamit ñu ngi toog di xaar ba léegi. Mais ca wet ga am na ñeneen ñoo xam ne am nañu ay blessures ci yeneen terrain d'opération, lu ci mel ni Casamance, yu ci mel ni yeneen mission yu ñu doon envoyé peut-être bitim réew. Ñooñu ñu ngi fii tey jii, daje naag ñenn ñi barkaati démb. Mais buñ la waxee seen situation, Mambay, da nga leen di yërëm.
Doy na waar.
Yenn saay pour ñu jot ci paj mi problème la. Te ñooñu ñi ngay gis mooy ñi mën a dox, ñi mën a doxi seen soxla. Ñu ngeeg gàllankoor gaa, ñu ngeeg laago, mais mën nañu au moins tànne nañu seen yeneen morom yoo xam ne dañuy tëdd ci kaw lal wala lépp lu ñu def dañ leen cee dimbali.
Mais ñooñu faj leen jafe-jafe la yenn say pour ñu jot ci paj mi, pour ñu jot ci yenn seen xeetu yenn koppar yi problème la. Mais jusqu'à quand? Te ñii nga xam ne dañoo yëkkati drapeau Sénégal fu ne, waat ci seen bopp ne dinañu défendre réew mi lu mu leen mënti jaral, mais ñooñu réew mi na leen gëstu ngir Yàlla, un minimum de reconnaissance. Jàppale leen au moins ci seen soxla, besoin yu ndaw ñi. Parce que tey jii am na ci ñun ñu bëri ñoo xam ne seen avenir fa la yem. Donc loolu problème la, nañ leen vraiment gën a gëstu, ñu plaider leen chaque jour nag ci côté boobee, jàppale leen ci nguur gi tam war cee mën a jàpp.
Ñu waxtaane kon nag wàllum njàng mi yax nag kuréel gémb.